Na ko mu daanu.
Dafa waroon bëre si.
Ndiaga Dolé door na Ordinateur mu daanu.
Dafa waroon bëre si.
Voilà mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen doon won, mënul woon ñàkk. Gis naa Ordi mu ngi doon xoolaat bu baax a baax, xam naa sax xoolaat na ko lu bëree bëri bëri combat bi ak li ko daan. Gis naa ni ko doon xoolaatee ak ni kanam gi ni mu mel. Xam naa ne Ordi, première défaite neex na wala neexul ci lutte avec frappe?
Non, défaite neexul.
Défaite neexul.
Bon, dafa doon loo xam mënul ñàkk nag si bëre, parce que comme li may wax rek, bëre moom ki koy def moom mooy daanu. Waaw, mais boo daanoo njàngat la quoi. Waaw, man moom noonu laa ko gisee.
Loolu nga ko gisee. Lan nga jàpp ne moo la daan sa diggante ak Ndiaga?
Non. Pour man war a daanu la rek. Xam nga laam moom boo waree daanu, il faut nga def erreur.
Erreur.
Waaw, mais ci biir erreur boobu ngay def, école la ci yow pour ëllëg.
Ci nga def jàngat pour sa yeneen combat.
Man noonu laa ko jàppee. Waaw, daanu bi ma daanu, bon, daanu naa ko si mbapat. Ah waaw, parce que bëri naa combat boo xam, bëri naa mbapat combat yoo xamante ne damay ñëpp dañuy jàpp ne man maay daan. Far ma daanu.
Waaw waaw.
Miis naa ko, miis naa defet. Peut-être xëy na bëre yi ñoo ute rek. Lii nekk loo xamante ne dafay am mbooloo bu jóg ñëw topp sa ginnaaw. Loolu rek mooy si métti. Mais du daanu bi quoi, parce que comme man maa doon bëre ba daanu moom, du ma si condamné kenn. Bu ci erreur amee, man la, du keneen.
Ban erreur nga def nga jàpp? Erreur bi c'est quoi?
Waaw, non, peut-être bon, munoon naa taxaw xeex ak moom ci kaw wala ma bëre ak moom, arrêté xeex bi. Mais bon, dama continuer xeex ak moom ba jël ku boo xamante ne bon arrangé wu ma. Moo indi loolu. Mais loolu yëpp pour ci gàttal daal man, lu ma si métti daal nekkul li ma Li ma ñàkk quoi.
Li nga ñàkk. Lan moo la metti?
Mooy xëy na mbooloo bi nekk sama Waaw.
Mbooloo bi si sa gannaaw. Mais ñëw dañ la xaaree woon bëre.
Waaw.
Ñëpp dañ jàppoon ne jaxasoo Ordinateur ak Ndiaga Dolé mooy faveur bi, mooy Ordinateur ndax mën a bëre bi. Mais yow créé woo benn condition pour jaxasoo bu am ah.
Waaw, moo tax ma ne la erreur moo boo waree daanu rek, il faut nga def leneen. Boo waree daanu, il faut nga def leneen, il faut pour gàttal daal di nga bàyyi li nga waroon a def, nga def leneen quoi. Waaw.
Loolu
Mais bon, bésu ñàkk la rek, man ci loolu laa jàpp. Mënoon naa bëre itam daanu. Mënoon naa dem jàppante ak moom itam mu daanu ma. Parce que dama gis, dama xas ba gëm ne bés bi nekkuloon sama bés rek. Loolu laa ci gis quoi. Waaw.
Ndax da nga bëggoon wane ne mën naa xeex comme li gars yi naan mën na xeex, nga am ñëw tey ne doo bàyyi ma dëggal sama bopp nu woon gars yi ne mën naa xeex wala?
Non, du côté boobu. Wax dëgg ne Yàlla nekkuloon loo xam ne man awma leneen lu may jéem a wan nit ñi quoi. Man naa daan am sama victoire moo ma gënal quoi. Waaye lii daal lu Yàlla dogaloon na mu nekk sama lu war a bokk ci sama carrière quoi.
Ci sa carrière bi mu la njëkkee dóor ba nga tërëf arrière, yëg ne xaw a groggy, maanaam xaw a jaxasoo. Lu tax demuloo génn jël air, jël maanaam jël temps, jël kii ñëwaat?
Waaw, xam nga loolu yëpp si bëre bi la bokk. Loolu yëpp peut-être mënoon naa koo def. Mais kon su ma defoon loolu rek mu nekk bés boo xam ne waruma daanu, war a daanu moom bu ñëwee moom. Il faut rek nga def, nga bàyyi loo waroon a def.
Il faut nga Waaw.
Waaw, en tout cas jàng naa si lu bëri daal. Ci gàttal moom jàng naa si lu bëri. Waaw, jàng naa si lu bëri.
Ngeen def 5 premières minutes, def mi-temps. Nga dem coach bi boobu, yow coach bi ak ñi la coach kii laa gis Ndoye ak coach kii Cheikh xëcc ñoo fa nekkoon. Lan la la gars yi wax? Da ngay continuer bëre, da ngay xeex, da ngay bëre wala lan?
Non. Bon, ñooñu waxuñu ma dara lu kii de, li ngay def xam ko rek lañ ma wax quoi.
Li ngay def.
Waaw, li ngay def xam ko quoi.
Xamal li nga war a def.
Waaw, xamal Waaw, non, xamal li ngay def rek, loolu lañ ma wax quoi.
yow sa bopp, mais newuñu la defal lii.
Donc erreur bi daal sama erreur la, du erreur kenn. Waaw, du coach, du ñu.
Sa erreur lu bopp la.
Waaw.
Maanaam staff bi ngay ñëw, liñ la yebee woon nga war ko bëree, loolu nga deful.
Waaw, bëri naa, bon, bëri naa. Xam nga booy bëri ji moom, conseil yi dinañ bëri ci sa bopp bi. Mais c'est-à-dire nit mënul def lu mu mënul, nit mënul def lu mu mënul quoi. Man ci sama gëm-gëm, arbitre bu soufflé, li gën a fees ci sa bopp rek moom ngay def. Peut-être mën nga def nag juum, nga daanu, mais loolu mooy sa doole quoi, pour ëllëg nga gën a mun a jàngaat. Waaw, mais peut-être ñi doon wax yëpp pour moytul defal lii, sama victoire la, sama ndam lañ bëggoon. Muy coach, muy supporter, muy amateur, muy keneen ku mu munti doon it. Bu ma nit ne defal lii, defal lii, pour ma daan moo taxoon mu koy wax. Kon bu ma si amee defet moom, du nekk ne damay jël loolu teg ko ne nit ñi ñoo ma jox defet. Non, man maa jox sama bopp. Parce que bi ñu ñibbee loolu laa wax gars yi.
Yaa jox sa bopp defet.
Ma ne lii li ma si Li ma si métti du li ma bëre, parce que nekkul ne Ndiaga, arbitre dafa ñëw takk sama bët yi, Ndiaga ñëw jàpp daan ma, wala arbitre bi dafa ñëw ne ma doo bëre, da ngay bàyyi Ndiaga mu bëre mu daan ma. Dafa ñëw souffler pour ñu bëre ñun ñaar.
Si.
Kon donc dañuy bëre ba mu daan ma. Nekkatul erreur kenn, sama erreur bopp la.
Erreur kenn, yow sa
Waaw. Di jaajëfal, di ñaanal Ndiaga victoire bi ji ko, parce que champion la. Mbër la quoi.
Mbër la, et puis day ñëw si mbapat yi di bëri.
Nekkuñu ay noon. Bëri rek moo ñu boole woon, bëri nañ, Yàlla mooy na ko ndam. Ñu jàll ci leneen. Waaye daal ci gàttal moom abu amul kenn kenn koo xamante man maa ngi jàpp ne moo ma posé défaite bi. Défaite bi sama défaite bopp la.
Sa défaite bopp la.
Maa ko maa maa man maa bëree noo xamante ne peut-être mënoon naa bëree nu nekkul lii. Waaw, mais nag lii la si Yàlla bëggoon pour jàngal ma leneen.
Dogaloon.
Moo tax ma bëree noonu.
Nga bëri noonu.
Donc di jaajëfal ñëpp ci côté boobu noonu. Dalal xelu ñëpp ne lii amul lenn loo xamante dinaa tëdd dinaan ñii ñoo ma ko teg, man maa ko teg sama bopp quoi.
Macha Allah, nga bëre pare. Lendemain reprendre nga say entraînement, waajal déjà déwén na wala?
Waaw.
Fàtte nga défaite bi di waajal déwén déjà wala?
Waaw, ma défaite bi daf ma mënul wàññi si man dara. Déedéet, daf ma.
Am na solo lool nag ci sa carrière.
Waaw.
Boo ko gañee woon da ngay am foo xam ne fa ngay yegg.
Waaw.
Waaw.
Peut-être li ma sama bëgg-bëgg li mu doonoon mooy bëre daan. Mais gis na nit pour nga noppaleku da ngay nangu li Yàlla dogal. Man boo xoolee si bëre simple sax noonu lay fonctionner. Bu arbitre soufflé, maanaam bu may bëre damay def lu tout pour ma am ndam. Mais su ma daanoo it, bu ma daanoo ba yëg ne daan naa, pare naa ci. Leneen laay waxati, dootuma wax si loolu.
Ndiaga, démb dékk naa ko micro, mu ni bi muy bëreeg yow, bi mu paree financièrement dafa jeexal, dafa mujjee dem keti ji ndax bëreeg yow yombut. Mais mu nekk combat boo xam ni dafa am solo lool ci sa carrière. Boo ci jógee woon suba, mun nañ ni mun nga am adversaire boo xam ni sa buntu làmb pour nga jot yenn combat de taille yi mun nañ ko xaar. Mais ginnaaw défaite bi, bi nga bëreeg Ndiaga Dollé ba perte, sa naataango ñoom Doudou Sané commencé nekk ci rang bi di réussir. Après défaite bi, du xaw a wàññi ci sa allure bi nga doon daw?
Non, bon, c'est-à-dire man awma problème boobu. Bon, dama jàpp ne nit ku ne rek ak sa yoon ni ko Yàlla programmé. Man mënoon naa def sama lépp ci combat bi, mënoon naa def sama lépp te ñëw daanu. Parce que combat bi entraînement naa si, def naa si li ma si war a def. Peut-être xanaa ma ne peut-être li ma bi ma signé combat bi di continuer ba di bëre mbapat, peut-être loolu waaw mun na maa indi.
Gis ni mbapat bi moo la xaw a indi.
Waaw, parce que dafay am, xam nga, yaram.
Day nopp.
Dafay am lu muy taamu, c'est-à-dire du sport, en matière de sport. Sa yaram li mu taamu loolu lay def. Même sa xel mi bu ko deful, sa yaram bi loolu lay def. Peut-être mun nga bëree. Bu fekkee da ngay bëree mbapat lu bëri, booy bëre combat dóor, mun nga dem ba boo bàyyi sa garde to sa doo ko yëg sax. Parce que sa yaram bi loolu la taamu. Xam nga. Peut-être loolu mun naa gis ne bokk na ci li ma gën a ñàkkloo combat bi. Waaye bu fekkoon ne bi ma signé combat bi dama arrêté woon mbapat bi, temps boobu noonu yëpp mu def ko ci combat.
Kon da nga gis ni boo amoon temps de récupération, combat bi mun na demee.
Non, du question de fatiguement, du question de temps de récupération sax, mais xam nga yaram li nga ko taamal, moom lay kii quoi. Moom lay miin quoi, moom lay nangu. Loolu da siy joué. Waaye comme li ma daanu nii, bon, dama jàpp ne même bu Yàlla defee ma war a nekk roi des arènes suba, dama koy doon. Lii mënumaa wàññi dara. Peut-être yeneen gars yi comme ki ñoom Doudou Sané, dama leen di ñaanal vraiment, parce que man Yàlla def mu bind noonu. Aw ma lenn lu may soxoree ci yoonu nit. Waaw, damay bëgg nit ku ne sa yoon ni ko Yàlla programmé, nga amee ko noonu, doxale ko noonu quoi. Victoire Doudou Sané sama victoire la. Défaite am aussi sama défaite la, parce que lu mu munti doon dañuy déggante, nit ku dal la quoi. Sama nit la quoi. Franchement. Di ko féliciter, di encourager Serigne Ndiaye, moom itam champion la, Serigne Ndiaye champion la, nit bon ku ñeme coono la. Donc comme li may wax rek, ñaari nit bu ñu bëree moom force.
Faw kenn daan, kenn daan.
Yaa ngi comprendre? Mais sama yoon ak yoonu Doudou Sané du benn, sama yoon ak yoonu Serigne Ndiaye du benn.
Ku nekk sa yoon.
Ku nekk ak sa yoon, keneen keneen keneen. Ku ne nag jànkonte bi nga xamante ne moom Yàlla da koo def ci sa yoon. Bu egsee, da nga koy gëm, nangu ko, bañ see tuumaal kenn. Man noonu laay doxee quoi.
Macha Allah.
Amuma lenn loo xamante ne maa ngi siy condamné benn doomu aadama quoi.
Léegi damay ñëw ak si, mais laataan dernière question, da ngeen daje yàgg Doudou Sané keroog ci làmbi paay arène nationale, association bi. Ñoom Ngor Semou, arène nationale fële arène Senghor. Ngeen bokk fecc, mu laal la ci bopp, nga yëngu keroog. Lan la woon keroog?
Waaw, non, xam nga Doudou.
Àll bi.
Bon, Doudou dañuy waxtaan maak moom.
Waaw.
Dañuy waxtaan lu bëri.
Ok.
Waaw, ni ma mel ak yeneen mbër yi rek moom laa, noonu laa mel ak Parce que man moom dama ne amul benn mbër boo xamante ne sama diggante ak yow dama la si wan ñàkk fayda.
moom. Ak moom, d'accord.
Déedéet. Ah, mais amul benn mbër boo xamante ni sama diggante ak yow dama see dugal ay rancunier ba bu ma tasee ak yow du ma seq ak yow jam. Non, non, loolu du sama habitude. Waaye nag taxul may topp nit itam di la topp ci yu ñàkk fayda. Dañuy seq jàmm, teg ko ci yoon. Bu ma gisee loo xamante ne peut-être mun naa la ko conseil, ma wax la ko. Yow itam pareil, boo gisee loo xamante ne mooy loolu, mun nga ma koo conseil, mu jëriñ ma, nga wax ma ko, ñu continuer suñu liggéey. Noonu la demee.
Macha Allah.
Bon, peut-être Doudou bi ñu ñëwee si, parce que keroog jëlu moon décision seetaan yi sax. Dañoo ne Doudou la ñuy décorer.
Waaw.
Ma ne bon, sama gars yi kon nañ dem. Xam nga comme Waaw, ma gunge si loolu.
Ma gunge ko.
Bi ñu ñëwee nag, bon, yëngal. Yaram tàng, xam nga ñu xaw Vraiment.
a aalu quoi. Macha Allah.
Mais du dara quoi.
Du dara, non, c'est bon, dina ñëw avenir bi ñu ne sa kanam ak yooyu. Mais Petit, yaa ngi bëgg a miin gars yi. Daaw dinaa la démb ñu bëri ñu ngi may woo si promoteur lutte simple di laajte Petit kañ lay tëgg, parce que bëgguñu tomber ak moom jour. Loolu commencé na kii déjà. Xale yu simple yaa ngi di bëgg a xam ñoom Reug Reug tey, ñoom Franc, ñoom ordinateur, ñii Doudou Sané. Soo gisee xale yooyu di bëgg a jël ba si kii, ah, Sele Mele, ñu ngi koy félicité au passage, moom tam dafa bëri daan. Waaw, moom tamit vraiment keroog tam def mobilisation bu doy waar. Waaye daal montée en puissance bi nga xam ne moom la mbëru simple di montée en puissance ci làmb frappe, noo ko jàngate?
Waaw, loolu lépp tey Abou, lu ma la waxee, yokkute làmb la en fait. Parce que ñoom ñi ñëpp li ñuy liggéey tey bëgg nañ ci gën a avancer, gën si dem. Parce que boo xool tey champion Franc tey ci mbapat la gën a tey boo fayee ko ay millions en fait. Mbapat dafa doon loo xam ne mbër bu ko tàmmee xam ko mën ko, dina la ubbi lu bëri ci biir dóor bi quoi. Parce que xeex moom lu ñuy jàng la rek. Xeex nekkul loo xam ne moom da nga ko judd wala peut-être, mais lu ñu gën di jàng la.
Oui.
Parce que tey boo demee ci salle yu mag a mag yi, tubaab bi duñ koy jàngale, am na ñu fa xam ne lu ñuy jàngale xeex chaque jour. Te loolu kon lu ñuy jàng la quoi. Mais mbapat dafa doon loo xam bërëm bu saxee sa yaram yow pour nga nekk champion day yomb quoi. Te tey làmb ji dafa day gën a tijjeeku quoi. Parce que tey comme ni nga ko waxee rek, ñun ñëpp tey promoteurs yi mënoonoo gën a ñëw comme ni ñu ñëwee ci bëre frappe bi teg ay 20, 30 millions, 40 millions, loolu mën a am ci lutte simple bi en fait. Te loolu lépp peut-être ay projet la, mu ngi suñu kanam. Gëm naa ne gars yi nañ ko doxal, peut-être Petit mën na ko bañ a doxal. Mais en fait Yàlla mën naa dogal beneen promoteur ñu doxal ko. Te loolu lépp avancement lamb la, parce que promoteur moom day jël xaalisam teg rek. Mais nekkul ne moom moo jël xaalis yóbbu këram. Promoteur bi ñaxam la jël tegal mbëri, mbëri gagné, képp ku gagné nga jël sa xaalis ànd ak say mbokk dem yóbbu. Te loolu noonu yombul, te loo xam ne tey da nga koy tegal mbër, te mbër bi nga koy tegal, en fait waxoo ko ne tey di nga inscrit 1 million wala di nga inscrit 100 000, di nga inscrit dara, amul inscription dara. Da ngay ñëw rek ñu tegal benn mise u 10 millions wala 3 millions wala 4 millions, ñu ne kaay bëri kat, ku gagné yaa jël yóbbu sa kër. Loolu moom sport bu noble, sport boo xam ne duñ ko war a gën a saluer quoi. Man moo tax tamit chaque jour fu ma toog rek ma naan promoteur nañ ci gën a ñëw gën ci jàpp. Waaw, parce que projet yi am daal bëri na Abu, ñu bëgg a dem ay adressé nga, war nañ faa dem, war nañoo dem gaal gi, parce que loolu lépp suñu ay objectif la yu ñu war a def la, war nañoo dem Kaolack, war nañoo dem feneen ak feneen. Parce que petit production bi li ñu bëgg mu doxee mooy nekkul ne dañoo war a toog rek arène nationale di def benn affaire, benn affaire, benn affaire, non. Dañoo war a wàcc gaal gi, war a ñëw wàcc arène nationale. Am na mission yoo xam ne tey mosu faa am, ñu jëm ko faa def, créer. Mission yi na leen ko fay créer ak na leen koy doxee, te loolu bu saison bi tijjee incha Allah, ci loolu la ñuy njëkk a dox, te gëm naa ne incha Allah bëgg nañ ko réussir daal, di ci ànd ak ñoom Ousmane Ndourine, comme yow ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ñoo ciy jàpp, ñoom pas de ñaax gars yi, xam nga. Ñu jéem a réussir loo xam ne daal nit réussir na ko sax, mais nit réussir ñu gën a loo xam ne exemple nit réussir na 50 %, ñu jéem a def 70 % ci lutte simple.
Macha Allah. Léegi promoteur nga, lutte ak frappe en même temps. Ñu ngi neen le combat royal ba léegi rek record moo ko indi, le combat royal presque ficelé. Gis nañu Khadim Gadiaga démb def na sortie, nee na à 99% Sa Thiès ak Modou Lo fi ficelé na. Fii nee nañ benn 10 millions sax moo dugg diggante Modou Lo ak promoteur bi pour combat am ak Sa Thiès taxaw. Yow promoteur nga, yow naka nga gisee détail yooyu des ci li nga xam ne moom mooy combat Modou Lo ak Sa Thiès?
Wax dëgg fa Yàlla, lamb jooju moom, Modou Lo Sa Thiès moom lamb ju jaadu la. Man maa ngi ko doon wax chaque jour, ma ne Sa Thiès war na bëre ku dul Modou Lo jamono ji ci lamb.
Ah bon?
Modou Lo tamit war na bëre ku dul Sa Thiès ci lamb, parce que dafa jot ñoom ñaar ñu bëri. Parce que boo xool fi ñu jaar, fi Sa Thiès jaar, fi Modou Lo jaar, tey dañoo war a bëri ñoom ñaar quoi. Pour ku ne seetal sa der en fait. Promoteur loolu lamb ju neex la, promoteur bu ñu ko tegee incha Allah ku ko teg moom di nga gis sax, parce que amateur ñu ngi koy xaar. Te amateur lépp lu ñuy xaar rek bés la boo xam bés bu mag lay doon quoi. Te combat royal du combat boo xam ne combat bu ndaw la quoi. Fii ci Sénégal moom ñëpp xam nañ combat royal nan lay doxee ak nan lay commencé quoi. Mais daal incha Allah ñu ngi ñaanal Yàlla suñu borom mu sotti jàmm ak salaam daal. Bu képp koo xam ne yaa ko teg nga am ci li nga si bëgg. Parce que lamb foofu la tollu quoi, lamb lépp lu ci yokku rek Abu, avancement lamb la.
Da nga ne képp ku ko tëgg, mais journal bi nee na Alburax ak Baye ñoo gën a kii, te ku ne Petit ne Alburax, ku ne Petit ne Baye.
Waaw.
Fan la loo ñu mën a wax ci lu leer ci combat boobu?
Non, loolu moom wax dëgg fa Yàlla amaguma ci écho yu mu mun a wax quoi, parce que wax dëgg fa Yàlla man tamit bugguma wax loo xam ne maîtriser wu ma ko 100% quoi. Waaw, parce que tey man combat bu taxawoon ma xam ne taxaw na carrément, bu ma toogee bu ma laay dama ne la combat bi taxaw na. Mais lu taxawagul moom wax dëgg fa mënu ma ci sori, parce que awma ci ay sources yu leer en fait. Xaw ma nag ñu ngi ko dox, xaw ma doxuñu ko. Mais loolu moom wax dëgg fa Yàlla leeraguma.
Wóoru la. Xamoo.
Mais daal loo ci mën a xam, Abu, mooy combat bu Non, loolu moom leeragu moom.
Xamoo ndax ñu ngi koy dox?
Combat bu jaadu, parce que gars yi sax ñu ngi vacances.
Ñu ngi vacances.
Gars yi sax ñu ngi
Gars yi duñ dem vacances, dañuy dem nii rek, waaye duñu mës a nekk vacances. Lay Baye ak Aziz duñu mës a dem vacances.
Waaw, xam
Même buñ demoon kaw asamaan, ñu ngi kooku te ay.
Xam nga combat bu jaadu la, Sénégal ñu ngi koy xaar. Te sa lamb ji fi mu toll tëj na, tijji na, day tëj léegi léegi bientôt.